Na nga def?
Maa ngi fi.
Yéen yéenay ñan? Yéen ñii sol seen yii ngeen sol nii, yéen yéenay ñan?
Waaw, ñun ñooy waa Team Mina bu Mame Ndiaye Savon.
Waxal baax, waaw.
Ñun ñooy waa Team Mina bu Mame Ndiaye Savon.
Team Mina bu Mame Ndiaye Savon.
Bu Mame Ndiaye Savon.
Yéen fan ngeen jógee?
Waaw, team bi nag dafa jaxasoo, ñii ñi ngi jugee Thiès, man maa ngi jugee Thiès, Mama Jiba mi ngi jugee Dakar, diggante Dakar Darou Mousty na day jaabante, ñii Dakar, ñii Thiès, ñii Darou Mousty, ñëpp la daal, dafa jaxasoo.
Nan ngeen def ba organiser wu, ba regroupé wu, après def hôtesse bi, organisation boobu noonu naka la demee?
Waaw, groupe bi nag dafa yàgg, ndax maam boo déggee ñu naan Team Mame Ndiaye, su ko nit ñi xamee ñun ñoo tax, ndax ñun ñoo njëkk a def team, ñuy jàppale maam. Ku bëgg a dugg ci groupe bi da ngay message Mina wala Mama Jiba, ñoom ñooy sunu PDG yi, ñoom it yàquñu ci dara.
Comme genre association quoi, da ngeen am président, am trésorier.
Association la.
Naka ngeen organisé woo bu maam amee xew?
Am lépp ci biir.
Maam dama bëgg expliquer ma team bi naka la demee.
Team bi su maam amee xew, ñun dañuy def chaque mois 1000 francs.
1000 francs.
1000 francs, xam nga loolu moom bariwul.
Ñaata ngeen?
Bari nañu, bari na 200 et quelque.
Yéen a jox maam xaw ma nag, xaw ma lan ngeen jox maam ci teraanga comme ci màggal gi?
La màggal gi dañoo jënd nag, waaye bu ñu amoon ëpp nag dañ koy def.
Ah ok, waaw
Tey bu fekkoon ne nagu jamaa dafa am, dañ koy jënd, jëndoo ko Maam Ndiaye, jox ko ko, ndax dañ ne nga bëgg buur bu bëgg la moo ko gën.
waaw waaw.
Mais maam dañoo bëgg safooñu, lu muy wax danaan Team Mina, Mama Jiba Mina, bëgg xale yépp nag. Maam ku ñëw place am nuyu ko, dina xam yow ban dëkk nga jóge, dina wax sa tur, jaar sa tur. Te tey bu ko deful woon xale yi, ku ñëw jënd dem mun la yow foo dëkk, kon xale yi seen bëggeel day wàññeeku. Mais ñun ñi ñëpp ku ci nekk am nga looy def sa ruq di ko dëbb ba mu nooy, te teewu su maam amee indee bagage, kenn ku ne da ngay takku sa xaalis bu dëgër nga dem jënd ko, toog fi nga toog di ko jaay. Loolu rek nit di nga am li ñu naan l'homme 12 métiers. Maam tey timam bi ñëpp l'homme 12 métiers lañu, ndax am na tailleur, am na business, am na médecin, am na lépp. Mais bu indee bagage da ngay dem jënd jaay, te loolu lépp à cause de moom la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi ñoom moom, musal ñu si cat ak làmmiñ. Ñun amuñu lu ñuy wax si moom, heure bu ñu waxee si moom rek duñu xam lan la ñuy wax.
Aca kan ngay joxaat mu wax. Toogal noonu, toogal noonu, foofu baax na, toogal foofu.
Ah, noonu baax na.
Waaw,
Ko bëggoon kii kër nii rek.
Léegi yow, bon, dama bëgg peut-être nga wax tuuti ci ndigal li nga xam ne sëñ Mountakha joxe na ko.
Ah, ma takk lii.
Ñu gis maam fii ci dal bi mu respecté ko. Yéen ñëpp da ngeen di muuru, alxuraan moo fi am ak li nga xam ne moom di xasaay gi. Donc tey jii naka nga gisee Maam Ndiaye ak màggal gi ak ndigal yi ni mu ko respecté?
Waa sant Yàlla rek, alhamdulilah. Comme ni ko ñëpp respecté rek, comme ñun Yàlla def na ne suñu leader muy Ajaratu Mame Ndiaye Savon référence la ci àddina bi yëpp. Mën naa ne jamono ji ñëpp moom la ñëpp bàyyi xel, moom la ñëpp bàyyi xel. Kon référence la, te li sëñ bi santaane ci loolu lay dox ba kerek muy bàyyi màggal. Ñun tamit ci lañ koy jàppale, ndax ñun moom rek la ñuy topp.
Team Mina, kan moo Team Mina bi yéen?
Waa Mina mi ngi ci bitti.
Ñu ci biti.
Waaw, mais mi ngi ñëw.
Lu tax team bi ngeen tuddee ko Team Mina? Moom da nga doon dégg team Maam Ndiaye sax moom, mais lu tax Team Mina bi? Wala moom mooy présidente bi?
Waaw, mooy présidente bi, parce que kerek bi nga xamante ni tim yi ñi ngi bëri fu tim am, kerek maam bi Mame Ndiaye joxee kàddu ni créé leen tim, mu nekk benn groupe, teg ko ci loxo Mina, moo waral Mina yori tim bi ba fi ñu toog, moo yori tim bi, mooy sunu njiit ñun ñëpp.
Ah ok, waaw.
Li nga gis nii nekkul dañu fallaxu nii rek jaxasoo rek ñëw toog, non non
Xanaa yéen coow bu amee ci réseaux sociaux yi ci Maam Ndiaye Savon, kon yéen yéenay nekk ci commentaire yi, yéen ñii la, yéen feeñ ngeen yéen yéenay nekk ci commentaire yi.
non, du ñun, non non. Ñun ñooy tim bi nga xamante ni, ñun ñooy tim bi nga xamante ni ah zéro faute.
Waaw,
Bañ naa suñu leader sax dañu ko nangul ni carrément tim Mina moom tëwuñu ñu wax fa dëgg, donte yeneen tim yi nag tëwuñu, waaye tim Mina moom tëwuñu ma. Ñun ñooy tim bi nga xamante ni ñoo gérer compte maam, gérer live maam, gérer lépp loo xam mooy partage ay photo maam, vidéo maam, mais kenn duñu gis ci benn commentaire, kenn duñu gis benn ci live ñuy ngalax, wax fa dëgg Yàlla. Ndax ñun maam rek lañ topp, lu ñu bëgg la, lu ñu bëgg, lu mu bëgg ñun loolu la ñu bëgg. Crité wuñu, xooluñu na def lii wala non non, ñun na bëgg rek ñu def waaw.
d'accord. Naka nga gisee photo Maam Ndiaye bi mu génnee, ñu bëri ci influenceurs yi di génn di wax naan maam gañe na màggal gi, jaratul nit ñi di solo.
Waaw, dafa gagné couronne bi.
Mais des na, mais màggal gi tey la, am na ñoo xam ne solo guñu.
Mais maam dafa teel a commencé, dafa teel départ. Maanaam boo fekkee rawante xamoo ko jëkk a départ, mënoo xam ko raw. Waaye wax fa dëgg yaa jamono jii ni toll nii ni dem tembe Chine, naar ya, indo ya, pël ya, tubaab, fépp foo dem maa fa raw. Allaaxira sax moo fa raw.
Yow pour yow maam gañe na màggal gi nii?
Luy loolu yow gañekat la, dafa miin gañe. Gañekat la nag sama waaj.
Borom remontada.
Remontada du am.
Ah.
Temps addition lañ ne jeex na. Ba mu départ dafa yàgg. Xale mënatu koo def. Fi mu toll nii tembe wax fa dëgg yàlla ku jóg ci ginnaawam ngay topp. D'accord.
Ku ñëw ci ginnaawam lay topp.
Ci ginnaawam ngay topp, ran la jub xocc, maa ne ci kanam ilaa abadan moo ne ci kanam nag.
Am na xale yu sañceegul de, yaa ngi wax rek.
Duñu sañse. Dañ koo bàyyi. Lii loolu ba ñu génn, ku génn ñu jël sa bakkan.
Non, màggal gi yaatu na, ñëpp nañu génn, waaye yooyu ndam li moom jum dem na ba pare, jël nañu ndam li ba pare, mais ñëppay sañ si, ñëppay génn. Màggal bi màggalu ñëpp la, màggalu Sëñ Bàmba la, ay taalibe lañu, dañuy béggee, mais ndam li moom ñëpp xam nañu instant bi maam jël na ko, wax amatul, jeex na tàkk.
Bu kenn génn.
Ngeen génn.
Jël na bakkanu ñëpp.
Ah, da ngeen di menacé waate yéen.
Jël na bakkanu ñëpp. Ñëpp a dee.
Waaw, kon jeex na. C'est bon ah.
Ba pare li nu gën a neex ci affaire bi, màggal gi neex na macha allah, lekk gi doy na, naan gi doy na, comme ni ko ñëpp santaane. Def nan sunuy xasida, wàccee kaamin, ñaan, di ñaanal maam aussi yàlla lafal ko cat, may ko gudd fan ak wér. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, yàlla guddal fanam, may ko wér, parce que bu guddee fan yàgg fi tubaarikàlla, lu baax rek lay def, parce que lu baax la xam, moom la nàmp te ci loolu lay roy. Macha allah, jërëfët. Màggal gi neex na, jàng nan ay xasida, wàccee kaamin, lépp lu nga xamante ni sëriñ bi digle na ko def nan ko ba mu mat sëkk. Waaw, bépp sañse bu ngeen fi gis nag Dakar la woon, fii kenn def fi dara. Jàng alxuraan lan fi def, wàccee kaamin, def diine ak lislaam. Leneen lu ngeen fi gis loolu Dakar la woon, jeex na Dakar, mais fii jàng alxuraan moo fi am ak xasida. Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, maa ngi nii de.
Waa kii du Maam Ndiaye Savon?
Waaw, Awa Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, boo si juutal rek mu dem si say neuf.
Waaw, Awa Ndiaye jëloon ne.
Maa ngi nii ñàkk solo.
Awa Ndiaye, yow yaa dàq sa jëm ci théâtre bi.
Nga ni ma?
Xam nga loolu.
Baadu doon nañ ma ko wax nag, gëw ma ko, mais Non, gëm naa ko, gëm naa ko tey.
Non, yaa dàq sa jëm.
Waa warkat ñu ngi fi.
Waaw, yow nag yaay interprété Mame Ndiaye ci série Workat.
Dëgg la.
Naka nga def ba imiter les gestes, les paroles ak comportement wu Mame Ndiaye Savon?
Ah, xam nga dañu wax ne actrice wala acteur da nga war a plein.
Waaw.
Fuñ la woo rek da nga war a ñëw wuy si. Loolu kese la, te li ñuy def nag dañ ko tarbiyu, jàng ko ba mën ko doog ko def. Te ku ne Thiès ne aar.
Waaw.
Ku ne Thiès artistes yu bari ñu ngi foofu. Kon nag loolu du nekk problème pour ñu def ko, parce que ci sur scène yi la ñu commencé. Waaw, ak ci série yeeg koor yeeg yooyu, tarbiyu ko nag depuis 2017 ba léegi. Kon nag nekkul loo xamante ne dañ ma koy jox mu bañ ko réussir.
Yan retour ngay am ci jouer Mame Ndiaye? Yenn saa yi nga dox ci mbedd mi ñun la Mame Ndiaye bi nangam, yan retour ngay am d'habitude ci mbedd mi lu nit dawee, lan la lay wax ci série bi ak ni ngay toppandoo?
Ah, vraiment retour yu positif rek laa ci am, parce que ñëpp dañ ci kontaan, am nañ ci satisfaction. Am na si ñoo xamante ne tam dañ may conseiller naan ma boo si mënee dolli lii dina baax, boo si mënee def lii dina baax. Du coup man tamit damay topp seen ay conseil, loolu rek la moo tax ma mën ko.
Personnellement maam mi ngay toppandoo, tey nga ñëw ci màggal bi fii dalal, waxtaan ngeen ci série bi, lan la ci wax? Mi ngi koy seetaan, lan moo ko ciy daaj yi?
Non, maam dafa kontaan. Dafa kontaan, xolam dafa sedd, en plus dafa ma gën a encouragé, te loolu rek doy na ndam. Xam nga ngay imiter nit mu neex ko, loolu c'est pas facile. Am na ñoo xam ne mën nañ ci gis seen bopp wala ñu merci, mais maam moom elle est sans façon, daf si kontaan, xolam sedd ci. Ñu ñëw fii nag mu accueillir ñu nag comme il se doit, macha allah, zéro faute.
Noo gisee màggal gi fii ak ndigal li sëñ Mountakha joxe? Depuis màggal gi commencé ba léegi yaa ngi fii ci dal bi, est-ce que maam mi ngi wéyee ndigal li sëñ bi joxe, yaa ngi koy gis yow ci kër gi?
Maa ngi koy gis bu baax. Instant bi mën nañu wax ne que màggal niveau la vraiment, comme li ñu wax rek, lépp lu mu solu rek solu na ko Dakar ba pare. Fii taalibe la fi wane, def fi ay laxasaayam, wàcce boppam, tolloo ak ñëpp. Bu nit ñi solee xartum mu sol xartum, bu ñu solee vax mu sol vax. Xamoo fi sax ndax kii lu mu sol nii moo gën a cher wala kee lee moo gën a cher. Wax dëgg yàlla, ñun ñëpp ñoo yem au même pied d'égalité, vraiment rien à dire.
D'habitude yow li ñu lay gis ci production Pikine Production moo ëpp. Lan la yaa préféré toog Pikine wala da nga dul am proposition ay Marodi wala ay Evenprod en tant que actrice bu mag?
Waaw, en tant que actrice, Nekkul ni que man fee rek laay génn Pikini Production, mais c'est juste que nit fu sa wërsëg nekk rek foofu ngay dem. Marodi dem naa fa casting, du benn yoon du ñaari yoon, mais xëy na sama wërsëg moo fa nekkagul. Joué naa fa ay figuration, silhouette, mais amaguma chance am fa rôle. Lu ci mel ni Even Prod am naa fa rôle, comme série bi ñu doon def muy xew-xew. Waaw, amoon naa ci ay kii, ay séquences yu bëri waa, macha Allah, parce que épisode bu nekk ak histoire am la woon. Waaw, man sama histoire foofu marqué naa ko.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla ñu woowaat ñu. Waaw, ñu ñëw toj.
Yow boo ñëwee Dakar, dama ñëw kër ga seet si la ñu yaatal.
Jeex na, maa ngi lay xaar. Kontaan.